Bismillah cey suñ digganteeg tubaab bi lee, ah kañ la mbuumu njaam gi di dok? Looloo jaral Libération yi ne kaay ne en tout cas ni ñu yoree alalu askan wi day, waaw, waa FMI day di Fonds monétaire international tubaab yo, waaw, daal dinañ koy rafetlu lool. Aha, ña ngay tàccu Sénégal kay. Walf Fadjri ne waaye nag lu jëm ci wàllum ndaataa talax geegu ndaan ndaat geeg noos ko train de vie de l'État, waaw, ni nguur gi dundee, aha, nu ñu ko wàññee, waaw, dama ne la tubaab yi nee nañu Sénégal lu ñu def nañ ko xeeb, nañ ko wàññi laa la wax. Laaste lu jëm nag ci wàllu dépense yooyu nga xam ne kon maanaam nañu koy def nag ci la état bi di dundee day ëpp na. Waa FMI ci boppam kon ñu ngi bës nag Sénégal gi la ngir ñu dellu ca ginnaaw. Waaye tubaab yi day FMI fas yéene nañoo jàppale nag Sénégal day ci phase 2 bu plan Sénégal émergent, alhamdulilah. Waaye nguur gi tamit nee nañ ko day na fay nag ay borom, rawatina kon fii ci biir réew mi. Waaw, Le Soleil yéene kaay ne en tout cas équipe yi nga xam ne day Karine Delécha moom la jiite, waaw, jàpp nañ ne Sénégal daal xam naa ne seen wàllum koom-koom gi lé alhamdulilah. Vox Populi ak Le Quotidien yéene kaay ne waa FMI kay, waaw, la ñuy sàkku nag ci nguurug Sénégal gi lé mooy mu daal di fay nag ay borom laa la wax. Te ndimbal li nga xam ne nag maanaam gouvernement bi mi ngi koy dimbali askan wi nag ci wàllum carburant bi lé, essence bi, waaw, tubaab yi nee nañu nguur gën a ca dellu ginnaaw, na bàyyi ndimbal gi. Eh way Samba, eh way Samba, li njëg yi di jar daal nañ ko appliqué. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne dama ne la tubaab yi di waa FMI kay, waaw, ñetti pikiir la ñu duut Sénégal, ñetti pikiir la ñu pikiir laa la wax. Pikiir bu njëkk bi day, waaw, mooy ne Sénégal ci boppam kon daal di fay bor bi nga xam ne nag moom la amee kon fii ci biir réew mi. Ñaareelu pikiir ba mooy lempo bi nga xam ne tamit maanaam mi ngi ci biir réew mi te fayuñu ko day, waaw, na ko Sénégal fa laa la wax. Ñetteel ba mooy nguuru Sénégal gi ci boppam nag maanaam digee engagement yi nga xam ne kon gouvernement bi jëloon na ko daal na wàccoo ak moom. La ilaha illallah. Dama ne la ana projet yi Diamniadio yu mag ya. Direct Info ne délégation du pôle urbain bu Diamniadio boobee, waaw, jàppale ne day kakatar moo ko raw, puusul paasul, waxul waaxul, doxul laa la wax, fast track doxul. Parc industriel bu Diamniadio bee, ay logo rek, ay dessin kese, ay dessin entreprise dong la ñu fa gis. Dama ne la appartement ak villa yi nga xam ne moom la ñu wax ca Diamniadio gee, décor dong lay jariñ de ngir théâtre yi di daw kon ci télévision yi, ay Pod et Marichou, ay Maîtresse d'un homme marié rek. Dama ne la ñaareelu université bu Ndakaaru gi ñuy wax, université Amadou Mahtar Mbow, waaw, bañ ko fi xamlee ba léegi ni lée France daal di xideen parewul laa la wax. Dama ne la gis nga Diamniadio gee, du ma sa nekk Dubaay laa la wax, Dubaay Dubaay mukk. Xoolal ma réseau d'assainissement am gee ak wàllum tali ya, tali ba jógee kon ca kaw tali bu mag ba dugg ca biir Diamniadio, furaas daal di xideen laa la wax. Dama ne la gis nga pôle urbain bu Diamniadio gi, ku yaakaar ne nit ñi danañu dem dëkk fa tey, nekkagul tey de, déedéet, pareegul. En tout cas Seydou Sy Sall ma ko jiite woon day, Macky Sall wàcce na ko, indi na Diène Farba Sarr, waaw waaw, ko aayewal sa moome. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas Sénégal gisaat nañ fi gaz de, waa Cosmos day ñoo def nag lu ni mel, alhamdulilahi rabbil alamin. Dakar Times ne waaw, gaz kay la ñu gis nag ci Kayar 2, Kayar la ñu gisaat gaz de, te américain yi lée di waa Cosmos ñoo def lu ni mel. Sénégal kay fi mu nekk ni lée, producteur mondial de gaz, maa la ko wax. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, déedéet. Tribune yéene kaay ne lakk bi nga xam ne nag démb nemmeeku nañu ko day ci chantier wu train express régional bële ca Dalifort, mband bi nga xam ne mooy def tooke bi day pipeline, waaw, moo tàkk de, te waa Saara ko moom Société africaine de raffinage ñoom sax lañ jam kon ab baaraamu tuuma laa la wax. Dakar kay ne tut mu dugg ci giraawaali goo xam ne kon maar day taal. Walf Fadjri ne train express régional ba day la ñu ko jiin, waaw. Libération yéene kaay ne waaye drogue bi nga xam ne nag maanaam moom lañ jàppoon ci port bi lée lu fi mësta, waaw, te am ñu ne ca coppe daw ak moom. Malick Thiandoum day teg nañ ko loxo, bokkul nag ak Malick Thiandoum journaliste, nekkul Malick Thiandoum journaliste de, déedéet, kii beneen Malick Thiandoum la. Waa ji ci boppam kon def na kaso ñaari yoon, dama ne la jàppaat nañ ko. Source aané waaye kenn du directeur général u AGETIP, aha, kuy xalam di ca jaayu de, maa la ko wax. Dama ne la salaire am bi lée 1 million yu teges lëf la weeru juillet 2015, waaw, weer lañ ca teg, salaire am ba yegg 4 millions. Eh way Samba, ah, juillet 1 million et quelque, août 4 millions 19 mille 61. Eh way Samba, xaw ma nag ban luxu safa jaar. Weeru septembre 2018 bi lée salaire ba yegg 7 millions 700 et quelque. Allahu akbar, ah, maa la ko wax, bor daal fay la sant. Ubbil Tribune yéene kaay nañu ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo leboon bor ci DER bi day, ci ay DER bi, waaw, Macky Sall mi lée est-ce que dana yegg ba tëj kaso ñi nga xam ne maanaam fay ñu délégation à l'emprisonnement rapide, waaw. En tout cas daal loo ca mën a dégg mooy kaso bi day gars yi indi na teg ko ci bopp ñi nga xam ne nag dañ ne duñ fay kon seen bor boobee ñu jëloon ca DER ba, parce que directeur général u DER bi lée, waaw, daal dinay sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leboon day nañu fay. Loolay dëgg. DER bi ci boppam kon ak Crédit Mutuel bu Sénégal, waaw, daal dinañuy wàcc ci mbedd mi day lëkkaloo ak ñeenti P yii, ñeenti P, ñeenti P: préfet, procureur, police ak prison. Ñëw Taïb Socé day génn na ca prison ba. Ubbil Enquête yéene kaay nañu Taïb Socé ñibbi na këram.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Taïb Socé ci critique yéene kaay ne maa ngi sant Yàlla bu wér man Taïb Socé. Taïb Socé daal xamal ne Iran Ndaw ci tribune yéene kaay, waaw, ne ko lii Yàlla rek ko man, miracle la, dajale lu tolloo 100 million ci 16 fan kese, lii Yàlla la. Taïb Socé yemu ca, ndaxte nee na maa ngi sant des médias bu wér, jërëjëf des médias, jërëjëf des médias. Taïb Socé wax du samay kaddu de. Oustaz Iran Ndaw, waaw, ne ñi ngi gërëm nag Bougane Gueye Dany mi nga xam ne kon mooy ndeyu mbili ak ñi nga xam ne nag maanaam ñoo joxe seen alal jàpp ci yëpp ba 100 millions yi daal di mat nag laa la wax, lii Yàlla rek la. 24 heures yéene kaay ne murit yi day Yàlla teg na leen loxo de, le miracle murit, waaw, lu toll ni Masalikul Jinaan ay addiye rek jàppal ma jàpp ba jumaa ji ma ay milliards yi milliards. Ah, Serigne Ahmad Mbacké day Inzaghi ci évidence yéene kaay ci alal joojee nga xam ne kon dajale nañ ko ca Masalikul Jinaan, waaw, nee na Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké day juum na de ci lim wax ni kii di Abdoulaye Sylla joxe na ci ay milliards. Waaw, Serigne Ahmad Mbacké nee na loolu amul. Li am kay leesi ko yéene kaay nee na Macky Sall day dana dem ca Masalikul Jinaan. Waaw, te boo sàgganee nag dana fa dajeek Abdoulaye Wade mi lée ak maître Madické Niang ak Papa Diop ak Idrissa Seck ak Ousmane Sonko. Réew mi quotidien ne dëgg la, looloo tax na ba gouvernement bi day jël na matukaay de, maa la ko wax, parce que Macky Sall mi le dana fa dajeek Abdoulaye Wade, daje fa ak Idrissa Seck, daje fa ak Ousmane Sonko. Source aané armée française bi day, waaw, daal dinañuy génn nag ci aéroport militaire bi lée, jébbal nañ ko américain ya. Français yi kay léegi dem nañ na ca aéroport international Blaise Diagne. Eh way Samba, dem naa ca football ba tribune sox ne meilleur joueur ba day FIFA, waaw, Lionel Messi the best. Le quotidien yéene kaay ne non, waa FIFA kenn du ñoom de ak seen meilleur joueur bi. Dama ne la Lionel Messi mi nga xam ne kon moom lañ def meilleur joueur, waaw, Sadio Mané la votel. Xanaa lii mooy tës cey FIFA. Waaye nag lu Messi mën a football, mën a football, mën a football ak lu Sadio Mané ak ay mbokkam mer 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 mer, buñ fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ. Boo paree mën la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.